FM ñu dalal Oustaz Mor Thiam. Salaamaaleykum Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo nuyoo ak ziyaara.
Jërëjëf, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi de dafay ñëw rek dellu si ci jégglu sunu boroom, te mooy di baril di wax astaghfirullah. Xaaj Babacar, bari na sunu yu bari yi tag dox sunu digganteeg sunu boroom rattaxatul, sunu digganteeg àdduna bi rattaxatul, suñu digganteeg yépp ni mu waroon demee demewul. C'est parce que suñu digganteeg sunu boroom moo am ay ñagas-ñagas. Kon nag Xaaj Babacar, dañoo war a baril astaghfirullah. Baril astaghfirullah nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miin nañu ci moom muy jéggalu boroomam lu mu tuuti tuuti 70 fois par jour, 70 yoon ci bés bi. Daan na wax astaghfirullaha wa atubu ilayhi, astaghfirullaha wa atubu ilayhi, di ko def 70 yoon. Léegi nag boo fekkee yaa ngi koy def 70 yoon, soo paree nga teg ci ñaan gi, dana tax sunu boroom gën la mën a jéggal, ndax yaa ngi torox lu xam ne li nga soxla kenn mënu la ko may ko dul sa boroom. Nga wax: allahumma inna dunubi idaamun wa hiya sigaarun fi janbi afwika ya karim faghfirha lii. Maa ngi koy baamtu: allahumma inna dunubi idaamun wa hiya sigaarun fi janbi afwika ya karim faghfirha lii. Haaj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.